Masturbation, maanaam foowe sa bopp jaare ko ci sa loxo wala ci beneen jumtukaay boo xamante si ni mën nga cee dem ba yëg sa bopp. Léegi nag dañuy ñëw ci yi nga xamante si ni gëstu nañ ko ci wàllum diine ak ñeent yoo xamante si ni rek war naa tax nga bàyyi li nga xamante si ni moom mooy masturbation, ak yeneen ñett yoo xamante si ni gëstu nañ ko comme solution yoo xamante si ni jàpp nañ ne képp ku ko def, soo ko continuer, Yàlla mën na laa dimbali ba nga bàyyi li nga xamante si ni moom mooy masturbation. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masturbation nag, suñ demee ci diine, maanaam ci Alquran, amul benn texte, maanaam aaya wala benn hadis boo xamante si ni daal dinay taxaw leeral nañ li nga xamante si ni moom mooy masturbation dafa daal di xaraam. Waaye nag buñ demee ci boroom xam-xam yi, ñii dañuy wax daal ne li nga xamante si ni moom mooy masturbation dafa xaraam, am ñeneen ñoo xamante si ni dañuy wax li nga xamante si ni moom mooy masturbation dañ koo sib, am ñeneen ñoo xamante si ni tamit dañoo wax que ni li nga xamante si ni moom mooy masturbation dafay daal di dagan, mais dafay dagan nag ci ay conditions. Bokk na ci groupe yi nga xamante si ni dañoo jàpp ne masturbation dafa xaraam muy Malik ak Safi'i. Ci li ñu gëstu nag, wax nañu ne ñoom ñi ngi daal di sukkandiku ci aaya bi suñu Borom subhanahu wa taala di waxee daan ni: "Wallazina hum li furujihim xaafisuuna illa ala aswajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin." Ñi nga xamante si rek ñoom ñooy boroom xam-xamu fiqi nag, ñoom dañoo daal di sukkandiku ci benn argument kan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jubluloo ndaw ji kañu def li nga xamante ni moom mooy masturbation, ndax su fekkoonte ni gën na kon boobaa mu daal di leen ci jubluloo. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a jubluloo woon ngir ñu daal di dem takk soxna wala maanaam ñu daal di woor. Waaye tamit mu tombeek hadis bi nga xamante ni moom lañ jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax daal ni: "Yéen ndaw ñi, na ngeen takk soxna su ngeen ko manee, ndax kat loolu moo gën ci damm seenu gis, waaye tamit ak rafetal seenu pëy, maanaam sàmm seenu pëy. Waaye tamit su ngeen mënta takk soxna, na ngeen daal di takkoog li nga xamante ni moom mooy koor, ndax mën na leen a muccal ci li nga xam ne moom mooy njaalo." Ci leeral daal ba mu gën a leer, maanaam koor soo koy def ak xiif bi ngay def ak yooyu noonu, mën naa tax ba li nga xamante ni mooy yëg ay njaalo ak genre mel noonu mën na laa bañ a dal. Kon loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu ñu daal di def li nga xamante ni moom mooy koor. Waaye nag ñenn ci borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ko daganal teg ko ci sarto, sart bi ci teg nag mooy kani su fekkente si ni da ngaa nar a dem, maanaam yëg nga sa bopp ba nar a dem ba nar a def njaalo, su boobaa def li nga xamante ni moom mooy masturbation moom mooy gën. Dama lay jox quatre yoo xamante si ni war naa mën a tax nga bàyyi li nga xamante si ni moom mooy masturbation. Bi si njëkk mooy masturbation dafay créer benn confort dimensionnaire boo xamante si ni existé wul, maanaam ngay xalaat loo xamante si ni amul, ba tax sax maanaam li nga xamante si ni moom moo am dëgg-dëgg, yow mën ngaa bañ a nekk di dund loolu, waaye da ngay dem ba li nga xamante si ni moom ngay imaginer di ko xalaat sa xel, foofu la lay yóbbu ba sax loolu daal di bokk sa dund, ba nga xamante si ni loolu mën ngaa nekk di ko boole ci say xalaat. Beneen bi si topp te mooy ñaareel bi mooy masturbation dafay wàññi gëm-gëm gi nga am sa bopp, maanaam day dem ba tax yow sax mën naa dem ba gëm-gëm boo amoon sa bopp, masturbation bi daal di dem ba daal di koy dindi, ndax li nga xamante si moom nga koy def après ba pare toogaat di ko daal di rëccuwaat, su bëree day dem ba nga xamante si ni mën naa dindi gëm-gëm gi nga xamante si ni am nga ko sa bopp. Ñetteel bi ñu leen di tegalaat mooy li nga xamante si ni moom mooy masturbation mën naa dem ba tax nga perte intérêt ci yeneen jigéen ñi, maanaam yow day dem ba masturbé wu bi ngay def day dem ba tax yow moom rek ngay daal di gën a sentir, moom ngay gën a daal di yëgee sa bopp, ba yeneen jigéen ñi sax, jigéen bu rafet ak yooyu noonu, mën ngaa dem bañ ko bàyyiti xel, mais li nga xamante si ni moom ngay dund moom mooy masturbation bi ci ngay daal di gën a yëgee sa bopp. Ñeenteel bi ba tey, foowe sa bopp lu bëri mën na laa yóbbee li nga xamante si ni moom mooy égoïste, maanaam dem ba nga xamante yow sa bopp rek moo lay gën a ñor, ndax di nga am soxna sax war koo daal di jox àqam, soo wëttul loolu mën na laa yóbbee ba doo ko jox àq bi nga xamante ni moom nga koy jox, ndax yow boobaa yow li ngay xool mooy fa may gën a yëgee sama bopp mooy ma dem def masturbé wu, maanaam ma dem masturbé wu ci laay gën a yëgee sama bopp ka ma nekk sama soxna, te boobaa loolu day nduru li nga xamante si ni moom mooy égoïste. Kon li nga xamante si ni moom mooy masturbation baaxul. Léegi nag damay ñëw ci solution bi, muy trois yoo xamante si ni gëstu naa ko te jàpp ni képp koo xamante ni def nga ko, suñu Borom subhanahu wa taala mën na laa musal ci li nga xamante si ni moom mooy masturbation ba nga dem ba daal di koy bàyyi. Léegi bi ci njëkk mooy nga bàyyi li nga xamante si ni moom mooy wéet, wéet boo xamante si ni nag jaamoo Yàlla. Comme bu fekkee da ngay wéet di jaamu Yàlla, yooyu moom baax na, ndax ci mën naa gën a baaxal sa diine daal. Waaye nag su fekkente si ni nag da ngay wéet te defoo dara lu dul toog yore sa téléphone genre mel noonu, bàyyi ko bu baax, surtout maa nga lekk ba pare di ko daal di def, ndax loolu mën naa dem ba tax nga duggaat ci li nga xamante ni moom mooy maanaam sa xel nekk ci masturbation ba nga dem di ko def, wala nga nekk sa xel nekk ci njaalo. Beneen bi si topp mooy nga fexe ba bul may sa bopp temps, maanaam heure bu ne yaa ngi fexe ngay def dara, heure bii nii ci lii laay nekk, heure bii ci lii laay nekk, nga xat lool. Loolu da lay dimbali ba tax sax doo mën a xalaat loolu ba di ko jéem a def, wala sax même bu fekkee ni nga ko xalaat, sa temps ak sa occupation mën naa dem ba dimbali la ba doo ko def. Beneen bi nga xamante ni moo si topp te mooy ñetteel bi mooy nga fexe ba booy seetaan TikTok wala YouTube wala Instagram wala Facebook ak bépp application bu mënti doon, nga fexe ba vidéo ya nga fay seetaan, soo rombee góor wala nga romb jigéen boo xamante ni solide na solide boo xamante ni dafa ñaaw, su boobaa nga fexe ba bu ko seetaan sax moo gën nga bañ ko bañ a seetaan. Waaye nag nit moom des fois day dëgër bopp, am ñoo xam kenn mënu leen ko tere seetaan, mais bëggee Yàlla dimbale ci mooy nga fexe ba booy seetaan bul xool fenn foo xamante si ni war naa maa tax sa xel di ca nekk ba ngay dem di xalaat yooyu noonu, ndax loolu day des sa bopp bi, te boo demee ba wéet moom mooy ñëwaat.
Son naa lool, mais jar na ko. Partagé leen vidéo bi ngir yeneen ñi daal di ci mën a jot, ndax am na ñoo xam ñu ngi koy def te amaana buñ seetaane vidéo bi Yàlla mën naa dogal ñu jaare foofu daal di ko fay bàyyi. Waaye tamit am na ñoo xam ne mosuñu koo def, mais buñ seetaane vidéo bi seen xel mën na leen a gën a may ban gën a gëmaat seen bopp bañ koo def. Kon li moo nekkoon vidéo bi. Abonné leen bu baax te ngeen activer cloche de notification, muy cloche boobu noonu ngeen def toutes les notifications, mooy tax vidéo bu ñu dugal amaana YouTube. Partagé leen ko aussi tamit, ngeen like vidéo bi. Gars yi, partagé leen ko ngir ñeneen daal di ci mën a jot. Ba beneen vidéo bi ñu jëm, incha Allah.